Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Racine Coly, l'international sénégalais, dal dinay quitté club bii di Nice gi nga xamante ni at yi yëpp fa la doon footballé. Moom nag 2 at yi yëpp daanaka mën nañu wax ni football lu bari ci club boobu, ndax dañu ko doon able, rawatina sax 6 weer yi nga xamante ni moom la ñu weesu. Mu ngi ko def ci Ligue 2 bi, ndax ñi nga xamante ni yore Nice ñoo ko fa dal di woon able. Kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi ki nga xamante ne mooy Racine Coly dal dinay dem fële nga xamante ne mooy Portugal. Bu ngeen fàttale ko nag, dikki daaw foofu la ñu ko able woon ci Portugal. Ren jii kayiti xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ne mooy Racine Coly dal dinay engagé ak benn club bi ñuy wax Estoril Praia. Estoril Praia nekk ci première division bu Portugal. Jamono yi ñoo dal di signé ki nga xamante ne mooy Racine Coly, l'international sénégalais. Moom latéral gauche bi dal dina signé contrat wu 3 at ak club boobu nga xamante ni mooy Estoril Praia, nekk foofu la ca première division bu Portugal. Ki nga xamante ne mooy Donnarumma, gannaaw bi mu qualifié loo équipe am bii di Italie ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi, kayiti xibaar yi dañoo dal di xamle ne moom Donnarumma bi mosul encaissé lu ëpp benn but ci match yi nga xamante ne yépp dal dina koy góolu ak Italie. 5 at a ngi ni ñu koy sélectionné ak équipe nationale bu Italie. Moom Donnarumma 22 ans la am nag jamono yi, waaye 5 at yi yépp amul benn match boo xamante ni rek mos na koo nekk ci camp yi encaissé lu ëpp benn but. Jamono yi kii di xibaar yi xam nañu ne 31 jongante daal dina koy góolu foofu la, muy 31 match. Moom Donnarumma daal dina koy joué ak équipe nationale bu Italie. 13 bal rek la mos a encaissé ci 5 at yi yépp, muy 13 buts. Rawatina nag mu am lu toll ci 18 clean sheet, muy 18 match yoo xamante ni moom encaissé wul benn but, moom kii di Donnarumma. Juróom-ñeent yi sax daf ko dal di tegle, maanaam 9 match yoo xamante ni daf ko tegale di góolu ci camp yi te encaissé wul benn but. Li nga xamante ni daal moo ci gën a doy waar mooy mosul encaissé lu ëpp benn bi ci 5 at yi nga xamante ni yépp nekk na ko foofu la ca équipe nationale bu Italie, ci 31 match yi nga xamante ni daal dina koy góolu foofu la ca Italie. 13 at la ci ren. Ki nga xamante ne mooy Robinho, nekkoon ancien joueur bu Real Madrid, signé woon ak club bi nga xamante ne mooy Manchester City. Ñu koy fàttaleku nag, li waral nag ñu koy fàttaleku mooy li ci xewoon, muy raison bi nga xamante ne moo waraloon ba kii di Robinho signé woon foofu la ca Manchester City. Ci atum 2008 la woon, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Moom ki nga xamante ne mooy Robinho, bi muy signé foofu la ca Manchester City, xamul woon ne sax Man City lay signé. Pour moom Manchester United lay signé. Loolu moo waraloon sax ba mu dem foofu la ci Angleterre ngir signé ji li nga xamante ne mooy contrat bi. Bi ñu ko laajee nag ci jamono yooyu nga xamante ne mu ngi ñu ngi koy unveil foofu la nga xamante ne mooy ca Man City, moom dafa daal di xam ne waaw, man kat dama jàppoon ne Manchester United laa ñëw pour signer, ndax mosuma xam ne fii ci Manchester am na beneen club bu dul Manchester United. Loolu moom mosuma ko woon xam. Man daal jàppoon naa ne Manchester United laa ñëw pour signer. Moom kii di Robinho loolu la xamle, ndax dafa jàpp ne ñi nga xamante ne ñoo doon dox ci transfert boobu yëpp dañu ko nax, dañu ko fen. Moom loolu la xamle. Looloo waral ba mu demoon signé ci contrat boobu, jàpp ne Manchester United lay signé ji, waaye Man City la doon signé. Bu ngeen fàttale ko nag, at yooyu Manchester City moom tekkiwul woon dara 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 daanaka ci footballu Europe, rawatina sax Angleterre, ba ki nga xamante ne mooy Robinho sax moom xamul ko woon. Xëy na nag jamono mën a dox rek jamono yi ba ñi nga xamante ne ñu ne Man City bokk jamono yi daanaka ci club yi gën a mag foofu la ci Angleterre, waaye ci at yooyu la moom mën nañu wax ne tekkuñu woon dara. Loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy Robinho nee na bi muy signé ji foofu la ci Manchester City, xamul woon ne Man City lay signé. Pour moom Man United lay dem signé ji, ndax xamul woon ne am na beneen club bu nekk foofu la ca Manchester. Tey jii kayiti xibaar yu bari daal dinañ ci ñëwaat di fàttaliku li nga xamante ne mooy xibaar bu reelu boobu nga xamante ne moo xewoon ci bis boobule. Ki nga xamante ne mooy Leonardo Spinazzola, nekk défenseur bu Italie bi nga xamante ne dafa daal di woon am gaañu-gaañu ni ki démb ci match bi doxoon diggante Italie ak Belgique. Moom kayiti xibaar yi xam nañu ne tey jii moom kii di Spinazzola dina toog lu toll ci 6 weer yoo xamante ne du ko football, maanaam 5 jàpp 6 weer, muy 6 mois. Moom ki nga xamante ne mooy Leonardo Spinazzola du ko dal di football, ndax dafa daal di am gaañu-gaañu boo xamante ne bu doy waar la. Kon ab Euro moom leer na, 6 weer yi ci kanam yépp, muy genn wàlli saison bi daanaka, moom ki nga xamante ne mooy Spinazzola du ko dal di football, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Euro boobu la sax tey jii dal dinañuy boucler li nga xamante ne mooy match yi desoon ci quart de finale yi. Kon jamono yi xam nañu affiche demi-finale yi. Ni ki démb xamoon ngeen ne benn match bi taxawoon na, muy diggante Italie ak Espagne, mooy doon benn demi-finale bi. Tey ji nag ñaari match yi nga xamante ne xewoon na, résultat yi nii la demee. Ñii di Danemark dañoo dal di dóor Tchèque République, muy République tchèque. Danemark daf ko dal di dóor 2 buts à 1, qualifié ci demi-finale yi. Beneen match bi nag doxoon diggante Angleterre ak Ukraine, mu nekkoon match bu xaw a yomb ci ñii di anglais yi, ndax dañoo dal di dóor Ukraine 4-0, ñoom itam qualifié ci demi-finale yi. Kon beneen affiche bi noonu la demee, diggante Angleterre lay doon ak ñii di Danemark. Match démb bi, comme xamoon ngeen ko, Italie la woon ak ñii di waa Espagne. Loolu mooy doon ñaari demi-finale yi nga xamante ne dina xew ci Europe bi.
Ba ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy Copa América, waxoon nañ leen ko ni ki démb ba ñoom itam seen quart de finale yi tàmbali woon nañu ko. Ñi nga xamante ne ñoo di Chili doon jouer contre Brésil. Brésil nag dafa daal di dóor Chili 1-0, moom qualifié na moom itam ci demi-finale yi. Beneen match bi doxoon diggante Pérou ak Paraguay, ñoom dañoo demee 3-3, waaye bañ demee ci tiro bi Pérou moo daal di qualifié. Kon jamono yi benn demi-finale bi taxawagum na dox war a dox diggante Brésil ak Pérou. Beneen demi-finale bi nag ñu ngi koy xaar ni ki tey ji ci ñaari match yi nga xamante ne war na xew, ndax bu 10 waxtu jotee muy 22h, ñi nga xamante ñoo di Uruguay dinañ jouer contre Colombie, waaye bu benn waxtu jotee muy 1h du matin, ñii di Argentine dinañ jouer contre Équateur. Ñaari match yooyu bu jeexee dinañu xam li nga xamante ne mooy beneen affiche demi-finale bi. Waaye Brésil moom ak Pérou jamono yi taxawagum nañ ci benn demi-finale bi, boobu mooy doon benn match bi. Dinañ ci ñëw ni ki suba ci résultat wu match yi nga xamante ne war na xew tey jii ci guddi gi.